Li ma bëggoon wax rek mooy ci actualité bi nga xamante ne y a tellement stigmatisation di commencé am ci Sénégal, loo xamante ni aussi ginnaaw bu président Diomaye homologué, validé loi góor jigéen ñi, Sénégal yu bëree bëri yi nga xamante ne gëm nañ Sëñ Touba, gëm Baye Niass, gëm Limamou Laye, ñun ñëpp ñu encouragé encore ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu validé projet loi borom ñaari tur yi, góor jigéen ñi, ak Ousmane Sonko mi am courage, am fit, porté agenda bi yóbbu ko ci Assemblée nationale, di wax ne lii il faut que gars yi xam ne lii mbiru Sénégal la, lii du affaire APR, du affaire Pastef, du affaire PDS, affaire réew la. Ñëpp xam nañ ne góor jigéen amul benn askan bu muy am askan boobu dem ci kanam, askan bi soit day yàqu, da koy nuisir, da koy détruire. Kon li commencé am, nañ gërëm gouvernement bi. Ci gouvernement Sonko ak Diomaye ci lañuy xam borom ñaari tur yi. Ci gouvernement Sonko ak Diomaye ci la loi bi jàll. Ci gouvernement Sonko ak Diomaye ci la ñuy xam ñan ñooy góor jigéen ñi ak lan mooy Sénégal, parce que nguuru Ablaye Wade dañoo nëbb, Macky Sall ñëw gën ñoo nëbb, may leen doole, ONG yi may leen doole, gars yi fi nekkoon may leen doole, ñu koy nëpp nëpp di encaisser ay milliards ci turu borom ñaari turu ci ONG yi. Kon jaa jëfe président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Gars yi, gàcce ngaalaama Diomaye ak Sonko. Diomaye ak Sonko de, gëm naa ne ay taalibi Sëñ Touba lañ, parce que bañ nañ. Diomaye ay Sonko, gëm naa ne ay taalibi Tijaan lañ. Diomaye ak Sonko, gëm naa ne ay julli lañ. Gëm naa ne tey ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, baatu Allah mu ngi gilli seeni xol. Li nga xamante ne tey def nañ ko, même su nekkee Sénégal dañoo tëj ci ay financement, ci ay ONG, ci ay nangam, nañ gëm ne que ñun kese ñoo mën a libérer Sénégal. Kon mention spéciale gouvernement bi, parce que réew mi réewu Sëñ Touba la, réewu Baye Niass, réewu Hadj Malick Sy, réewu Limamou Laye. Mënoo nekk ministre, DG, député wala forever ak loo mënti nekk ngay dooleel borom ñaari tur. Loolu warta mën a am Sénégal. Bépp citoyen sénégalais koo mënti doon ak parti politique boo mënti doon, da nga war a encourager le gouvernement de président Diomaye ak Sonko, parce que Ablaye Wade amutoon fi def lii, Abdou Diouf amutoon fi def lii. Alal ji la woon, alal ji ko doon tubaab yi doon jox moo tax Abdou Diouf amutoon fit laal góor jigéen ñi. Ablaye Wade, lu mu nekk suñu père, lu ñu mu nekk suñu maam, amutoon fit laal góor jigéen ñi, parce que alal ji doon tubaab yi doon dugal Sénégal. Macky Sall kenn waxu ko. Macky Sall moom amutoon fit, juróom-ñaari xelam amutoon fit laal góor jigéen ñi. Kon tey bu gouvernement bii ñëwee def ko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, kon ñun ñëpp dañoo war a jàppale le gouvernement de Diomaye et Sonko. Ñu xam ne lii la Sénégal doon xaar ci ñoom. Bu ñu demee ba président bi di valider, di promulguer loi bi, kon képp kuy jullit, képp kuy taalibe Sëñ Touba. Jamila, merci, merci Jamila. Gars yi, du ngeen ma jox ay cadeau, ay cœur. Merci Jamila. Joxe leen cadeau, cœur yi, fleur yi, s'il vous plaît. Képp kuy taalibe, képp kuy jullit, war nga bëgg ci ñii. Ghana dafa criminaliser góor jigéen, Ouganda da ko criminaliser, Cameroun ak yeneen réew yu bëri fii, même Gambie gi, ñoom ñëpp dañoo, Kenya dañoo xeex borom ñaari tur yi, ay Libéria, ay Ghana, ay Cameroun, ay Kenya, ay Gambie. Mais réew yooyu nan la ñu mën a def di xeex góor jigéen, di ko criminaliser? Ñun Sénégal, réewu Sëñ Touba, Baye Niass, Limaamu Laay, ñu dellu ginnaaw. Lan la réew yu mel ni ay Ghana, ay Soudan, ay li nga xamante ne mooy Ouganda, ay lii di Gambie, ay lii di Kenya, ay lii di Ghana di criminaliser borom ñaari tur yi, ak Russie bu Poutine, ñun Sénégal ñuy layam-layam naan non, ay financement, ay nangam, ay nangam. Sénégal am nga pétrole, am nga gaz, am nga or, am nga zircon. Sénégal am nga Sëñ Touba, Sénégal am nga Baye Niass, Sénégal am nga El Hadji Malick Sy, Sénégal am nga Sidy Lamine Niasse, Sénégal am nga Cheikh Mouhidine Samba Diallo, Sénégal am nga El Hadji Omar Tall. Kon Sénégal, yow lan nga ñàkk? Looy ragal, looy tiit ngir dellu ci Yàlla? Yow Sénégal, ku am Sëñ Touba lan la ñàkk? Lan lay ragal? Ku am Baye Niass lan lay ragal ci borom ñaari tur yi? Kon la gendarmerie de Kër Massar, mention spéciale à vous. Continuez leen. Bu ci ustaas nekkee, bu ci sëriñ nekkee, bu ci jàngkat nekkee, ku ci mënti nekk, muy woykat, muy ministre, muy DG, muy artiste, muy ku mu mënti doon, jàpp leen ko, ñaf ko ci kaso bi. Diine bi amul kenn ku ko moom lu dul diine Allah. Góor jigéen ñi dañu leen war a seppi ba ñu set, parce que ñu ngi yàq suñu doom yi, yàq suñu njaboot yi, yàq askan wi, que ça soit ay góor jigéen, que ça soit ay lesbiennes. Il est temps que ñu jël ci ay matukaay. Kon loi bii nag dañuy encourager le gouvernement du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encourager ki nga xamante ne mooy procureur Dicko ak commandant bi, je pense que procureur Dicko la tudd, ak le commandant Dicko bu Kër Massar. Kër Massar, commandant bi mooy commandant Dicko. L'essentiel, le procureur ak le commandant, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax a baax. Encore nañ leen défendre, bu ki leen kenn teg pression, nañ jàppale le commandant de la gendarmerie de Kër Massar ak ki nga xamante ne le procureur Dicko, di ñaanal gouvernement de Sonko ak Diomaye ci li ñu def.
Bu ma jógee ci loolu nag, daam leneen lu ma bëgg a wax, lu am solo, loo xamante ne ça me tient un cœur, te état war na ci jël ay matukaayam. Am na ñu bëri ay tiktokers, ay influenceurs, tas nañ seen kër yi. Je ne peux pas digérer des soi-disant tiktokers, influenceurs K4 nekk France, nekk États-Unis, nekk Canada, nekk Italie, toog di tas ay kër jàmbur, di tuumal ay nit góor jigéen. Ku mel ni Khalifa Sall, loo koy bañ bañ, nan la nit mën a jëlee nit di tuumal ay nit? Ku mel ni Pape Alé Niang, ku mel ni keneen ak keneen, nan la nit mën a toogee sa moroomu jullit ngay yàq deram, di ko tuumal ay mbir yu dul dëkk? Tey influenceur lañ, ay soi-disant activiste lañ, wala ñu nekk ay Maroc wala France wala Italie. Il est temps que le gouvernement soit ferme par rapport à ces soi-disant K4. État, gouvernement dafa war a am fulla ak fayda. Macky Sall, lenn bëgg naa ko ci. Ah, Macky Sall, lenn dem ko bëgg. Tey dinaa leen wax lenn, lenn kese loo xamante ne bëgg naa ko ci Macky Sall, mooy Macky Sall amoon na fulla ak fayda. Bu la naree ñaf ci kaso bi, da lay ñaf ci kaso bi. Du ci xool sëriñ, du ci xool xalif, du ci xool imaam. Loolu laa nawee woon Macky Sall. Macky Sall amoon na fulla ak fayda. Bu ma bëggee man tëj ci kaso bi, hôpital la ma fekk, réanimation, takkal may man, génne ma, ñaf ma ci kaso bi. Man commande Dubaï lijjantiwul sax ministre de la santé, lijjantiwul maladie may faj, lijjantiwul leneen. Kon tey Macky Sall bu mu buggee ñaf kaso Assane, gars yi boobu dëkk Géejawaay te mu doon saaga kat, nu mu tuddati, te mu nekkoon États-Unis di saaga ndey sénégalais rek, te mu dëkk Géejawaay, waa jooju nan la tudd? Jàppale lu ma ci tur bi. Le mec là qui était aux États-Unis, ay Youssou Ndour, ay Serigne Sy, ay xalif général, ñëpp la doon saaga, bàyyiwutoon kenn. Gars yi, jàppale ma ci tur bi ci commentaire yi. Assane Diouf, Assane Diouf. Macky Sall dafa jëli Assane Diouf ca Amérique, indi ko Sénégal, ñaf ko ci kaso bi. Gis nga réew, des fois réew, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est soi-disant K4 tiktokeur, yow ak Ousmane Sonko, xale yi nekk Europe di tuumal ay gor, naan diw Khalifa Sall nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, te dara du ci dëgg, di def ay stigmatisation. Il est temps que état jël les devants, parce que le président de la République mooy le garant de la nation. Le président de la République mooy le chef suprême des armées. Le président de la République mooy le gardien de la constitution. On ne peut pas tolérer ay influenceurs, ay tiktokers, ay xale yu jigéen tekkiwuñ dara, ay soi-disant tiktokers, kenn xamul ay góor jigéen lañ, kenn xamul ay activiste lañ, kenn xamul ay góor yàlla lañ, nekk Europe. Tey ñu saaga ndey kii, suba ñu saaga ndey kële, gannaaw suba ñu saaga ndey kële, gannaaw suba ñu sosal kële. État toog di leen seetaan, te ñu am fi ay famille, yor nañ fi ay famille. Na état jël seen i papa, seen yaay, ñaf ci kaso bi, dinañ nekk ay nit. Na état jël seen biens yi, seen compte banque yi, tëj ko. On ne peut pas tolérer des gens nekk di envoyer xaalis, am nañu ay famille. Na état bloqué seen compte banque yi au Sénégal. Képp ku envoyé sa papa sa xaalis, ñu bloqué ko. Influenceur nga, yaa ngi France wala yaa ngi États-Unis wala yaa ngi Allemagne, ngay saaga sénégalais, képp ku envoyé sa jabar wala sa yaay xaalis wala sa paaju, état bloqué la. Nga xamante ne lépp lu nekk ci ay transaction dootoo ko defati. Sa famille, bu état mënee mettre pression ci seen famille, jàpp leen, dugal leen prison, tëj leen, loolu day faciliter la tâche, teg leen ay daan, teg leen ay amende, loolu dina jàppale li nga xamante ne mooy sénégalais yi. Mais on ne peut pas concevoir ay nit taxaw fële di xool ay leader politique wala di xool ay diw ku la neexut, nga ne diw góor jigéen la, wala diw nag lesbienne la, wala diw franc-maçon la, wala diw nangam la, mais parce que dara du la ci fekk, dara du la ci fekk. Ah, parce que yow Sonko nga àndal, lu la neex nga wax gars yi, wala yow Macky Sall ngay àndal, lu la neex nga wax gars yi Sonko yi. Lii mooy politique Sénégal. Bu nekkee da nga ànd ak Macky Sall, gaa Macky Sall yi di la fay xaalis wala ñu ji lay ceebal, ngay saaga ndey waa Pastef, waa Pastef di mer. Bu nekkee waa Pastef nga àndal, di saaga ndey waa Macky, waa Pastef di partager. Loolu mooy ban xeetu politique? Loolu je n'arrive même pas comprendre les Sénégalais. Da ngay gis un gars bu taxaw ne non, léegi Sonko laay défendre, ngay saaga ndey waa APR, di sosal waa APR yi, di fenal waa APR yi, parce que yow Sonko nga àndal, te kenn du la wax dara, booy Pastef bi di la partager. Man commando Baye gëwma loolu, yëfu hypocrite la te yëfu naafeq la. Wala yow nga ànd ak APR di saaga Sonko, di saaga gars yi, waa APR di la partager nangam. Man loolu yëfu hypocrite la, yëfu naafeq la. Gis nga, bu ñu naree defar Sénégal, nañ ko yemale. Boo nekkee leader, nga nekk Macky Sall wala nga nekk Diomaye, saagakat waru leen défendre ay saagakat. Yéen patriotes yi, waru leen ànd ak ay saagakat. Yéen patriotes yi, yéen waa APR aussi, waru leen encourager ay nit ñuy yàq ay sëyu jaamur, ay nit ñuy tas ay kësëru jaamur. Nit taxaw ne la man patriote la, Sonko la àndal, mais politicien nangam, politicien nangam, góor jigéen la. Pour quelle base? Nan la patriote mun a yàqee deru nit? Même looy nekk patriote, patriote, waroo tuumal ay gor, waroo yàq ay gor. Il est temps que ñu defaraat suñu valeurs yi. Il est temps que ñu xam ne lii politique la. Nañ bàyyi tamante dëmm yi, nañ bàyyi yàqante yi. Il est temps que état jël ay les devants. Xale yi yàqu nañ ci réseau yi, lu leen neex gars yi wax ci internet bi, te loolu tant que xeexuñ ko, wallahi lazim, ça va péter un jour, parce que les soi-disant influenceurs.
Tey ñu bëri ñu ngi baraake ci Sonko ak Diomaye, parce que xam nañ ne léegi mburu mi falam xoyom xoyomee di saaga ndey waa APR yi, di tuumal waa APR yi, opposition bi. Démb gars yi àndoon ak Macky Sall ñoo doon saaga, ñoo ñu doon saaga ndey. Macky Sall di leen encouragé. Macky Sall dem na ba France di nuyu un influenceur, di ko encouragé, le Khalifa Sall. Ku ko nuyu woon France du Macky Sall. Khalifa Sall saaga wu fi ndey Macky Sall, saaga ndey Sonko, wax ko lu ne. Macky dem ba France di ko may doole, parce que boobu Khalifa mu ngi saaga Sonko, mu ngi défendre Macky. Il est temps que politiciens yi, yéen leader politique yi, saaga kat warul ànd ak yéen. Man, je déteste un leader qui cautionne ay nit kuy saaga di ànd ak moom. Man, je déteste un leader, quel que soit foo mënti fal, waroo ànd ak influenceur buy saaga ndey ay nit, waroo ànd ak activiste buy tuumal ay gor. War nga sax ne carrément diw bokk ci man. Ousmane Sonko de assumé na un jour, te lu mu wax li un jour ça me plaît. Ousmane Sonko taxaw na ne képp kuy saaga ndey, di sosal ay gor, di fenal ay gor, bokkoo ci man, man Sonko. Te man loolu laa gëm. Man dama gëm ne képp kuy yàq ay gor, di tuumal ay gor, di sosal ay gor, di xawi ay sutura ay gor, di tas ay kër jaambur, di tas ay sëy jaambur, kooku je pense que tu n'es pas la bienvenue. C'est Ousmane Sonko. Nañ wax ne dëgg. Man du ma encourager ay saagakat, du ma ànd ak kuy saagakat. Man bañ naa ko ba même booy saaga ba du ma yëg sa live. Man commando am naa fulla ak fayda jooju. Du ma ànd ak saagakat, du ma échanger ay saagakat. Boo nekkee Pastef sax ngay saaga, nga ne ma damay daggal di saagal daggal nangam, dama la non, non, je te parce que yarewuñ ma loolu. Sénégal laa nekk di teewal projet bi. Dugg naa ci ñetti yoon prison ngir projet bi, ci xeex Macky Sall. Musuma sosal Macky Sall, musuma sosal jabaru Macky Sall, musuma tuumal ku ànd ak régime APR. Mais li ma taxaw di réclamer mooy dañ def justice. Martyrs yi nga xamante ne Macky Sall rey na leen, ci gouvernement am la ñu dee balaa muy dem, te loolu sama droit la. Détournement des deniers publics, milliards yi ñu sàcc, nañ taxaw justice bi def foofu laa sàmb ne. Mais nañ waxtaanee suñu deniers publics, suñu alal Sénégal, ñu xool kan ak kan a sàcc suñuy milliards. Contrat pétrole yi, ñu renégocier tous les contrats pétrole, minier, gaz. War ngeen war a waxtaanee loolu. Sénégal waxtaan boobu la soxla. Sa pétrole, contrat yi fan la toll? Sa gaz fan la toll? Sa or, sa zircon, sa diamant, nga récupéré ko. Réew mi nga xamante ne ñëpp a pauvre, ñëpp a ndóol, loolu ngeen war a waxtaanee. Mais ku taal sa laay kat sa ñëpp sa kat sa ñëpp sa diw góor jigéen la, diw lesbienne la, diw doomaraam la, diw nangam, diw nangam, diw nangam, parce que camp bee saaga camp bale, camp bale saaga camp bale. Boo ànd ak Jomaay, bu la neexee nga saaga waa APR yi wala nangam, parce que tey Jomaay nga àndal. Suba nga dem ànd ak Sonko, saaga ndey waa camp bale, waa camp bale aussi nga ànd ak ñoom, saaga ndey waa camp bale. Après Sénégalais yi di cautionner loolu, yéen influenceurs yi, yéen tiktokers yi, ngeen di cautionner loolu. Il est temps que ça s'arrête. Réew lu koy développer muy éducation de base. Nañ yaru. Une jeunesse indisciplinée, ay xale yu xamadi, ay mag yu réew bew saaga, réew mi du mës a avancé. Même bu ñu amoon Vladimir Poutine Sénégal, Sénégal du jag, Sénégal du jag. Réew mënta jag avec ay mag yu xamadi, xam-xam zéro. Doo gis ku wax xam-xam. Ku gën a am buzz mooy kuy katta sa ñàpp sa katta sa ñàpp sa ba suba ga ba war diw xamal naa ko, diw kaa naa ko, diw yor naa vidéo, partagé leen, diw góor jigéen la, diw am na lu ma xam ci ay nit, taxaw di détruire ay nit te kenn du wax. Ah, ce sont des personnes intouchables. Boo waxee ñu ne non, ñooñu kenn du wax ak ñoom parce que dañu lay taf saaga la, ils sont des gens yoo xamante ne kenn du leen wax dëgg, nangam sangam. Pour quelle base ay nit mën a nekk ay Sénégalais? Nga yor police, yor gendarmerie, yor armée, am ay relation diggante Sénégal ak France, am ay relation, mais doo leen jëli. Lan moo tax Macky Sall demoon jëli Assane Diouf? Lan moo tax Macky Sall demoon jëli Assane Diouf ba États-Unis, indi ko Sénégal, ñaf ko ci kaso bi? Kon lu tax président Diomaye mënut a jëli saagakat yi nekk Europe, saagakat yi nekk feneen, di sosal ay gor, di yàq ay gor? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow la ñu dënk Sénégal. Képp koo xamante ne tey yaa ngi toog di tuumal ay gor ci réew mii, di naan diw góor jigéen la, diw nangam, diw nangam, diw nangam, ba ay kër di tas, wala diw lesbienne la, diw nangam, diw nangam, sans preuve, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow la ñu dënk Sénégal. Yow yaa signé, yaa géré armée, yaa géré police, accord international yi. Comme yow yaa war a régler ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, lu leen neex ñu def. Ñii kaabale la ñu àndal, dañuy saaga day kaabale. Ñii kaabale la ñu àndal, dañuy saaga day kaabale. Ñii kale la ñu àndal, dañuy mel ni Sénégal comme sabar bu tasan. Je n'arrive même pas à comprendre dans les réseaux sociaux. Ku nekk yaa ngi non, cas bi nii la demee, diw xam naa ko, cas bi nii la demee, diw xamal naa ko, cas bi nii la demee, diw xam naa ko. Nan la nit mën a toogee ci live publiquement nga ne waaw, diw fii lay liggéeyee, police woowu la, gendarmerie woowu la, góor jigéen la, am jabar, am doom? Politicien nangam, leader opposant taxaw nangam ne xamal naa la yow góor jigéen gi. Ay Sénégalais taxaw di ko yëpp, Sénégalais di leen partager. Come on, Mais où est la gendarmerie? Mais fii képp ku ñu topp, gendarmerie am na say données, say information, police am na say données, say information. Un état doit être fort. État dafa war a fort. Ay nit bu nu ñoo toog ñànk di ay cas, diw yor naa ay vidéo teg, diw jox ma vidéo partage, toog ne gars yi yor naa vidéo jàmbur, teg vidéo yi publiquement, tas ay sëyu jàmbur, kaa ay nitu jàmbur, di kaa ay nit comme ça quoi. En fait ñu leen di seetaan comme ça, te ñoo ñooy bu barke Sëñ Touba. Man Baye Fall la, man Murid la, man taalib Sëñ Touba la, man taalib Baye Niass la, man Tijaan la, man nangam la. Nan la nit mun a mbubboo Sëñ Touba, Baye Niass, Limaamu Laay, ba pare di saaga, di yàq ay der ay Sénégalais, di leen partager? Est-ce que loolu la Sëñ Touba woote? Est-ce que loolu la Baye Niass woote? Kon yéen, yéen a boole seen bopp ci njabootu Hadj Malick Sy, te Hadj Malick Sy xamu leen, Maam Daba xamu leen, Baye Niass xamu leen, Serigne Touba xamu leen. Kon il est temps que ñun ñu delluwaat à la raison. Ñun ñu leen di dooleel, ñun ñu leen di dooleel, parce que ñun aussi askan wi ay responsable lañ ci li xew Sénégal. Ñun ñoo leen di dooleel, ñun Sénégalais ñoo leen di may doole. Sénégalais yàkkamti na toog fu ñuy yàqee moroomu Sénégalais, muy jubilé di bëgg mel ni kuy dugg àjjana. Sénégal ngay gis ñuy yàq deru mbokkam, di génnee ay vidéo mbokkam, muy bëgg di barke Sëñ Tuubaa di ko partagé, barke Baye di ko ak maa ko di seen. Nan la nit mën a kontaanee ci nit ku yàq nit? Nan ngeen mën a kontaanee ci loolu, di leen dooleel, di leen partagé, di seytaane, di yàq, di nangam? Qu'est-ce que vous allez gagner? Lan ngeen ciy gagner à la fin? Il est temps que ñu delluwaat ci Yàlla. Nañ fexe delluwaat ci Yàlla, raxasaat xol yi, yaraat suñu doom yi, yaraat suñu njaboot gi. Saaga dëkkul fenn. Saaga yi gars yi def dëkkul fenn. Bandi laa, am naa fit di saaga ay nit quoi. En fait wane fit la quoi, en fait fit saaga. Mais bandi yi dëgg ñu ngi 100 mètres, bandi yi dëgg ñu ngi 100 mètres. Te bandi dëgg du taal TikTok. Bandi yi nekkul ci TikTok, nekkul ci Facebook, nekkul ci YouTube. Wallaay les bandi dëgg du live, taluñu sax live. Bandi dëgg ñu ngi 100 mètres di purger 20 ans, 40 ans. Kon bàyyi leen waga wagalu, bandi bandi lu beew beew lu réew réew lu am am lu fit. Ku nekk di ñoddi góor Yàlla laa, am naa fit, nekk Europe di saaga ndey si. Góor Yàlla yi dëgg ñu ngi Sénégal. Ñun bu ñuy xeexee Macky Sall, biir Sénégal lañ nekk. Mosu ñoo génn Sénégal. Ñetti yoon la ñu Macky Sall dugal en prison ñuy défendre Ousmane Sonko. Mosu ñoo bouger Sénégal. Sénégal la ñuy nekk, jàkkaarloo Macky di xeex ak moom live and direct, avec sa police, avec son armée, avec sa gendarmerie. Loolu mooy am fit. Am fit mooy nga toog sa réew di ñefel sa live, di liggéey sa réew, di daan doole, wala même bu nekkee ci diaspora nga nekk sax, nga am respect ci ñi nekk Sénégal. Même bu nekk ci diaspora nga rek nekk, am fit, nga am respect ñu nekk Sénégal, nga am yar, nga am éducation, nga tegu ci code, nga tegu ci diine. Mais c'est pas que diaspora laa nekk rek, lu la neex nga daggal ay nit saaga, lu la neex nga wax, lu la neex nangam, kenn ñemewu laa wax dara, te intouchable. Il est temps que ñu delluwaat à la raison, ñu yaraat suñu bopp. Nañ yaraat suñu bopp, nañ fexe yaraat suñu bopp encore de plus, ñuy waxante dëgg suñuy biir. Réew mi yàqu na alors que nous sommes responsables. L'État est entièrement responsable ci lu am. Sëriñ si responsable lañ, imam yi responsable lañ, parents yi responsable lañ, parce que ku nekk ci ñun rek am na ci benn responsabilité par rapport ci réew mi toll. Kon nañ xool, parce que le mal est profond, que ça soit dans l'opposition, que ça soit dans le pouvoir. Yéen xale yi topp politiciens yi, am leen fulla ak fayda. Man su commando baay, man musul leen gis ma taxaw di samp live di saaga gars yi, saaga Sonko, musul am, parce que man sequma ak Ousmane Sonko pour di ko défendre, pour ñu koy saaga, te pourtant Sonko laa àndal. Est-ce que comprendre nga li ma leen bëgg a wax? Man sequma ak Sonko. Man jàppale bi may jàppale Sonko 4 ans, 5 ans, 10 ans, sequma ak leader li may toog di samp live di saaga waa APR. Sequma ko benn leader. Amul benn leader bu ma jaral ma taal sama live di saaga ay. Ana police? Réewu justice la. Bu nit saagaa nit, police moo war a réagir, procureur moo war a réagir. C'est pas man may défendre taxaw di saaga ay nit. Sequma gars yi topp Macky Sall aussi. Yenn militants yi ànd ak Macky Sall, waru leen seq ak Macky Sall lu ngeen toogee di défendre Macky ci ay saaga ay Sonko wala Diomaye. Am leen fulla ak fayda. Macky talu leen de, mu ngi ca Maroc. Yéen booy APR yi, kuñ fi jàpp ci kaso bi, Macky Sall mooy ñëw génnee la, mu ngi ca Maroc. Ah, yéen ñi fi nekk di saaga nangam sangam, même yéen ñi fi toog ci live bi di saaga Diomaye, kuñ fi jàpp ci kaso bi, Sonko talu la, keneen talu la. Kon donc man gëm naa ne mën ngeen waxtaanee xam-xam ci respect, ci yar ak teggin. Bëgg Sonko bu mu tax nga saaga Diomaye. Gënu leen maa bëgg Sonko junni yoon. 2029 moom laa pare pour voter, parce que Diomaye maa déçu. Fa laa yem. Li ma foogoon ne dina ko def, defu ko, fa la pare naa ji. Mais Diomaye maa déçu. Nga tas sa live di saaga président, di wax lu la neex président. Léegi yow nga ne kenn du la jàpp parce que Sonko nga àndal. Pour lan?
Sa baay moom moom réew wala yaay kan? Nan nga mën a, mais kii boo ànd ak Sonko, il faut être intelligent, parce que tey boo ànd ak Sonko ñu dugal la kaso, kon amatoo njëriñ. Boo ànd ak Sonko ngay influencer, ngay saaga président bi, ñu dugal la ci kaso, kon amatoo njëriñ, parce que carte bi Sonko soxla woon ci yow, carte boobu ñàkk nañ ko. Mais patriote dëgg, booy ànd ak Ousmane Sonko, tu dois être intelligent, tu dois mobiliser les troupes, tu dois utiliser ton cervelet. Loolu mooy patriotisme. Sonko moo leen ëpp am lu ko naqari, mais teewul da koy gérer, day masla, day reetaan, day nangam. Yow nga tëlle fële pour wane ne Sonko bëgg na la rek kay, e xoolal diw saaga ndeyam, diw nangam, diw nangam, nga ne non, loolu mooy patriote. Patriote daa xoolal nangam, e saaga seen ndey i, e xoolal diw nangam, ngeen di, c'est affaire de inconscience totale ak xamadi ak bew ak yaradiku. Pour lan? Pourquoi vous allez insulter les gens comme ça? Su ngeen taalee seen live, au lieu que ngeen wax éducation, santé, économique, développement, développement personnel, réalisation du gouvernement, du projet, du ngeen ci wax dara, dara, dara. Ku gën a insolent mooy ku dàq saaga nekk. Kooku lay patriote yi di partager, wala kooku sax la ñuy wax non, moom vrai patriote la quoi, guerrier la. Waaw, ok, man maay guerrier, xoolal man la patriote bi, xoolal diw, xoolal booy APR dañuy nangam, Macky Sall dañuy rek, non, kii moom vraiment kii cuubul drapeau bi, ah, cuubul drapeau bi, ngay saaga ndey gaay léegi cuubul, non, kii moom cuubul ndey, ah, rek di daggal ay sac. Est-ce que loolu lañ leen yaree? Est-ce que réellement loolu lañ leen yaree en fait? Est-ce que réellement loolu lañ leen yaree? Revenez sur terre, parlez-nous des réalisations du gouvernement. Revenez sur terre, parlez-nous des projets. Revenez sur terre, éduquez vous-même. Yaru leen dal, wax ci réalisation yi. Amul benn réew bu xamadi, bu reewandre, bu bew tax mu développé. Amul. Wax leen ma benn réew rek ñu ne développé na, xale yi xamadi ñoo fa nekk. Wax leen ma ko. Wax leen ma ban réew la. Ban réew moo développé rek ñu ne xale yi dañoo réew, xamadi, xale yu insolent ñoo fa ne, xale yi dàq saaga, xale yi dàq kaa? Ban réew moo développé pour ay kaakat wala ay influenceurs yu xamadi kaa? Ban réew? Tous les pays yu développé, boo jëlee Corée du Sud, boo jëlee Japon, boo jëlee Chine, boo jëlee États-Unis, yaradiku ak liggéey, yaru ak liggéey moo tax ñu développé. Yaru ak liggéey ak xam-xam, yaru, xam-xam ak liggéey, ñett yi boo ko amul bokkoo. Da ngay yaru, am xam-xam, liggéey. Ñett yi mooy réew développé: yaru, xam-xam, liggéey. Mais Sénégal, xam-xam zéro, réew nañ, xam-xam zéro, yaradiku. Nan la ñu mën a avancer avec une jeunesse indisciplinée? Xam-xam zéro, yaradiku, nan la ñu mën a avancer? Xoolal, regardez-moi si mec waa ji dugg sànq sama live, benn boy dugg sama live, boy bu ndaw envoyé na ma sànq message ne ma non, saaga naa la, mais baal ma àqu quoi, sama frère bi moo ne ma war a woon saaga commando Baye. Regardez le message. Kooku loo koy wax? Kooku xam nga ne boy dañu feebar. Yéeg si live nga mu def commentaire rek mu dugg, xamoon dara, da ngay duul. Nga ne ko yow tax nga may saaga? Ma ne waaw, ma la saaga quoi, da ngay duul, waxoo dëgg, da ngay fen rek. C'est-à-dire tu n'arrives même pas comprendre booy lu leen dal en fait. Nan la nit mën a toogee publiquement di saaga comme ça quoi? Mel ni yow bu ñu lay ngénte dañoo tuddee gel bi bo kii, kii la tudd kat sa la tudd, yaayam da koo tuddee ñàpp sa, wala baayam da koo tuddee ñàpp sa nangam. Est-ce que yéen noonu la leen seen parents yi tuddee? Est-ce que bu ngeen juddoo Fatima la ñu la tuddee, Mouhamed la ñu la tuddee, Ousmane la ñu la tuddee, Cheikh la ñu la tuddee, ñu jàngal la alxuraan sa nopp, ah, nga war a roy ci Sëñ Tuuba, Baay Ñas, Limaamu Laay, ngeen war a yaru, am xam-xam. Mais màgg ku ci gën a insolent, bandi bandi lu, waga wagalu, caga cagalu, yenn xale yi jigéen ñi, ku ci gën a pervers nga ne kii la, ah, insolent. E xoolal man wa man jigéen laa waga. Nan la jigéen mën a waga wagaloo? Mais jigéen da nga war a correct. Jigéen booy ànd ak sa leader da nga war a correct. Insolence jigul jigéen, waga wagalu jigul jigéen, yaradiku jigul jigéen. Solu leen correctement, ngeen toog live défendre Sonko, wax ci projet bi, ci réalisation bi, ci nangam. Mais Sonko bu leen gisee day kontaan. Ñaata yoon la Sonko génne di découragé ci yéen? Sonko toujours bu génnee day ñaxtu, toujours bu génnee lu ci ëpp xale yi lay waxal, wala njaboot gi, wala nangam, wala nangam. Parce que au lieu que ngeen focus ci réalisation yi, yéen a ngi ci ay cas, yéen a ngi ci katt sa ñapp sa, yéen a ngi saagante ndey ak booy APR yi, yéen a ngi saagante ndey ak booy nationaliste yi, yéen a ngi saaga ndey kii, yéen a ngi nangam. Alors que lo 2 ans jeex na, 2 ans yi jeex na au pouvoir. Sonko à chaque fois bu génnee, fexe leen ngeen wax ci l'essentiel bi, fexe leen ngeen wax ci nangam, fexe leen waa Ousmane, waa dégg nañ la, mais nag may ñu tuuti ñu kaa fii. Ousmane, dégg nañ la, mais daa am lu ñu war a régler. Am na ñoo xamante ne Sonko moom vraiment il a été déçu par certains patriotes. Il est temps ngeen revenir à la raison, di wax ci les réalisations, di waxee xam-xam, génn ci ay détails yi. Ku leen saaga, bàyyi leen ko fa. Man ñaata yoon la ma ay nit taf saaga ma ndey? Est-ce que tax na ma bàyyi leen? Man maa njëkk a taxaw fii un an ci ginnaaw, ma ne Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. Boobu kenn ñi ma ko wax Sénégal.
Kenn ñemewu koo wax Sénégal avec télévision Sénégal 7, avec émission Sénégal 7 Medina Baye. Kenn ñemewutoon wax Diomaye du Sonko. C'est le premier bi fi taxaw ne Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. Patriote yi, yéen patriote yéen ma njëkk a tax saaga ma te lijjantiwuma leen sax, parce que dama am conviction bu ma gëm. Ngeen ne non, commando ba yow gëma projet bi quoi, ah nangam di taf di saaga rek. Yow taalibe baay bi nangam tax na yow Diomaye mooy Sonko kañ nga ne Diomaye di Sonko, saaga. Yow gëmoo projet bi, yow saaga ndey, yow nangam saaga. Nekk Europe di taf di saaga, nekk feneen di saaga, pour lan? Qu'est-ce que vous allez gagner? Te tey bu ngeen demee ba xam ne Diomaye di Sonko, yéen a njëkk taxaw di jooy. Bu ngeen xamee Diomaye di Sonko, waay Diomaye war nañu, waaye commando Baye li nga waxoon ni kay dëgg la, Diomaye léegi nekkatu Sonko, war nañu, wooy wooy ñaay ñaay. Commando Baye, pourtant waxoon nga ko de, léegi ndey baal ma àq, tuub naa ko. Commando, ñu ngi jéggalu, baal ñu, tuub na, ñoo la doon saaga ndey. Parce que ay animaux ngeen, ay mbaam àll ngeen, loolu kese la. C'est-à-dire tu fais des conneries, des bêtises, ba pare nga wëlbatikuwaat ñëw saaga ay nit, ba pare ñëw naan baal ma àq, tuub naa ko, maa ngi baalu àq, maa ngi jéggalu saaga. C'est-à-dire nan la nit ku conscient mën a saagaa nit ba pare ñëwaat ne ko baal ma àq? Est-ce que réellement tu es conscient en fait? Yaay nu mu fooree ci doomu aadama, deret yaay, le cordon ombilical, bàyyi nu mu fooree ci nit, nga taxaw di saaga ay waajuram comme ça, comme ça rek ngay daggal di saaga lu la neexee, nga taal sa live, waxoo ci éducation, waxoo ci xam-xam, waxoo ci pétrole, waxoo ci zircon, waxoo ci diamant, waxoo ci gaz, waxoo ci dara. Yow daal boo taalee sa live rek, tant que saaga woo rek doo kontaan. Sénégalais yi di la partager. Génne leen ci loolu, génne leen ci loolu, ngeen wax ci xam-xam, ngeen wax ci xam-xam. Lu ñu war a wax ci réew mi bëri na borom.